Te kenn waxu ci dara, benn président africain osé wul ubbi, ñu ubbi dossier boobu.
Merci beaucoup. Dossier tax na ma sama xel dem ci démb itam, Mimi Touré mu ngi wax ci plainte boobu nga di Mansour Faye ne daf ko koy teg, mu ne ko ragaluma loolu. Alors plainte boobu am na raison exister ci langue gi fi mu toll nii en Sawalo.
Non, coow jóg ngir dëgg réer laa ko teg, comme ni ko bàjjan waxee. Man bàjjan laa koy.
Bàjjenu gox booy bàjjenu Sénégal léegi mii moom mooy jàpp bàjjenu Sénégal.
Waaw, loolu la quoi. Même Ablaye mi ngi wax sax, mais gis nga Mimi foofu ma ubbi këmb rek, muy parenthèse.
Bismillah.
Gis nga bi ñu nekkee ci Macky Sall, bi mu ajee élection yi te nekk ci, nga xam ne gars yi fulu commencé na am. Parce que biñ jékki-jékki Al Jazeera ñëw ak kii nu mu tudd, CNN, BBC.
Waaw.
Gis nga li mu doon wax temps boobu Ousmane mi ngi ci biir kaso bi, moom président Diomaye. Ni mu doon attirer opinion internationale bi, dem ba congrès woman yi ñoom ci bopp. Seen bopp. Ñoom pare ñëw Sénégal, ñoom dem songu bay Joe Biden, mu doog a bind Macky Sall. Loolu combat bi daf ci def loo xam ne liggéey bu rëy ci loolu. Mais bu dee ci kaawu Mansour Faye, ni mu ko waxee la, xam nga Mansour, wax dëgg yàlla, bu ñu doon jàpp ki xel jàpp ne moo war a ëpp ay dossier ci régime mu Macky Sall, Mansour Faye la. Fépp amul fenn fu mu jaar te mënoo gis scandale nekk foofu te kenn du ko tudd, kenn du ne ko ndong sax. Mais ku mel noonu.
Transport.
Xam nga tey mbir yi dañ ne mbëlam rek mu dem ne day dem fële, nu mu tuddati, OFNAC pour def déclaration patrimoine am pour am billet de sortie la, xaw ma nu mu koy waxee ak yooyu. Yooyu yëpp mi ngi wan ne man maa ngi nii ragaluma, te fekk na booba moo gën a ragal, am na lu mu tiit. Léegi nag coow li comme lu mat 30 député ñu ngi la topp, loolu liñ la tuumaal. Beneen bi muy Aliou Sall ak yële. Léegi boo dooree ci Mimi ñu ne plainte ak yooyu dana créer benn bruit boo xam ne coow loo xam ne nii pour coow ngir dëgg réer, comme ni ko Mimi waxee. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom ñi ngi raser miir yi pour ñu fàtte leen, mais loolu rek la moom moo ci nekk. Comme ni nga xamee ne noonu la ko Mimi Touré gisee, man même gisin laa ci am ak moom. Muy Mansour day bluffé, dafay coow pour dëgg réer, laal ku mel ni Mimi, te damay bañ nag mu laal ba pare dossier bi gën a tijjiku foofu. Te ñun jamono bi amuñ jot gi. Li gënoon a am, li gën a baax ci ñun mooy fii ak année bee di ñëw, dajanteeg justice bi yëpp ñu jooyanti ko ba lépp taxaw, parce que tey am na ci loo xam ne nag ñiñ ko seqaloon couche bu nekk mi ngi ci. Am na fii tey ay magistrat yoo xam ne bàyyi nañ ko ñu warta ba, waaye jàpp ñu warta bàyyi jàpp. Gis nañ fii magistrat bu taxaw nañu François Mancabou toog na pendant 13 minutes di dañ miir ba looloo ko faat. Te ba léegi gisuñ ko. Am ci tey bi Didier Badji ak Fulbert Sambou réere.
Surtout boobu.
Kenn taxaw ne ah yàlla bu di sama mag ji dañ koo rey, ñu yóbbu kaso. Nit taxaw ne ñooñu dañ leen a rey, ne ci dossier sàngam ba tudd ci Pape Alé Niang, kooku kenn neew ko ndong sax. Mais procureur yooyu ñëwoon di teewee loolu, ñooñu tamit est-ce que bu ñu laalee dossier boobu duñ ñëw ñu mën leen ceewoo déglu leen lu tax nangam ak nangam? Loolu dafay am. Kon léegi nag yàkkamti gi li may bañ mooy nañ traité kaam ak li ma bëgg mooy nañ traité kaam ak bàjjen Mimi. Mais li war a xaar na xaar, parce que tamit li président Diomaye wax dafa am solo trop. Gis nga li daloon Macky Sall ci régime bële, bon tay taylu la wala lu mu mën a nekk, mooy boo nee songee benn dossier rek mu am vice de procédure, li am mooy déjà da ngay tege ne pare nga ci, parce que yow yaa am police, yaa am ma justice tege na fi, yow yaa am ma moyen yëpp pour lépp doxal yoon, yaay organiser daanaka mën nañu ne. Léegi yow boo ci amee njuumte ba pare, kooku su demee ci juridiction internationale fépp dóor la, comme Karim Wade, comme Khalifa. Mais loolu waroon nangu lii di la dal fii, parce que da ngaa am loo xam ne da nga ci téye lu dëgër, te ñoom dañu yor ay milliards, mën a jël avocat bu dul noonu. Fii ngay gis seen procès yi, fi ngay gis maître William Bourbon, ñoo ñëpp nga fekk gisaat leen ci kii. Li ñuy xool yëpp mooy fenn sew sew prox ndol, te avocat nag loolu lañ koy doyee.
Loolu lañ koy doyee.
Te am nañ xaalis bu ñu leen mën a fayee. Am nañ hôtel yu ñu leen mën a dëkkal, am nañ, am nañ, am nañ. Comme loolu dafa am, mooy da ngay xaar ba génnee ko jot, jarul yàkkamti.
Jarul yàqamti. Man yàqamti naa de. Ismaïla, vidéo boobu nga ma woon léegi bu mi wanaat ma ko.
Ndax sànq saa wax na ko de, saa kële may seen waajale di sëgg na le kële kan la, yow la?
Waaw, man la. Waa, dama faa dem ngir coalition bi, xam nga man suma.
Loo yow loo taxoon nga dem fee sax?
Waaw, dama faa dem.
Militant wu kii nga wala lan?
Non, du ma militant wu Mimi sama bàjjan la, sama xarit la. Ba pare ñoo bokkoon coalition.
Ah, saaka da ngaa fa si ginnaaw mi nga nekk ne.
Waaw, damaa dem kay, mu ne ma sama non ak même ñeneen ñi sax ci am na ñi fees ñi waa këram daf leen waa këram Damaa Damaa bàyyi
Xool ko. Yow bëli ne. Yow foo fanaan? Eh ça.
Bàyyi li ngay def.
Waaw, yeggale yeggale.
Damaa sonn. Non, ña fa nekk ñëpp ci coalition bi lañ bokk. Ñii waa këram daf leen a wax ne may leen sama gan ñi ñu toogee ne wax dëgg yàlla may démb bi ma ko waxee sonnoon naa, ma ne naa dem rek.
ñoom ñu nekk à l'aise
Mooy comme li nga ma def nii tey rek, maa ngi ni toog di ëbbali.
Waaw, tey yow kay temps yi moom foo toog ëbbali. Jërëjëf Saa Wolof en tout cas.
Ay ji.
Góor Assane Mesere. Góor Assane Mesere la. Xaar mu nuyu suma gars yi balaa may yegg ci Abdoulaye.
Tàmm ko ma ko Ablaye mu yàq sama reer, dama koo tàmm ko.
Non, bu ko topp.
Ah, man de saa daawul tardé.
Ay waay, kii am na
saa daawul biddanti, saa daawul def dara, léegi saa day tardé.
Rek mu lay jox.
Saa day biddanti. Ah, olof de nee na tombé waral ay gaaf nag, xëy na daa tombé rek. En tout cas Galsen Girl Power, maa ngi lay nuyu, Al Amit Aydara, ah yéen ñëpp, Bara Diop Sonko, mami ma bàyyi saa wolof reetaan bawol bawol bi, yow moom nuyu naa la baax baax baax. Ah, suma mbokk bawol bawol yi, Baye Galas Diop, ziar naa la, jërëjëf. Joseph Sarr, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, Moustapha Dieng, ah yéen ñëpp. Bel Noble, Bel Noble, gëjoon naa la dégg de, borom Tivaouane. An sa gars yi, waa mouvement bi ñëpp a ngi ci jàmm. Kaba Sila, ñoom André Modou Ndaw, Fatou Kébé, ah Fatou Touré, Moustapha Dieng, Aliou Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Abdou Mbaye, ah Sidi Ba, Joseph Sarr, Awa Camara, Badara Sila, Binta Sarr. Waa Sarr, yow moom sa sant bi neex na. Ah yéen ñi sant Sarr ñëpp da ngeen a baax. Ñi sant Thiam nag waxuma ak ñoom. Aliou Bada, Aliou Baldé. En tout cas 30 secondes pour nuyu leen bu baax a baax, moo xam ngeen nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew. On voit les commentaires, macha Allah, trop pertinent. Donc mu ngi noonu, jërëjëf en tout cas yéen ñëpp.
Waaw, bu fi jigéen ñi nekkul du ñu am café ñun.
Alors dugal na ko de Ismaïla sa kii lii moo tax kii ba mu yeewee ba tey kii du dem faam ñoxot caam caam bi de ma metti.
Plateau bi daa góore.
Ay li daa góor.
Ñaanal leen sama soxna yi.
Ñu yeewu naan ma defar Ma defar café, ma naan ko fa ma jëm am na café, grawul, da ngay tardé.
Ñaanal leen sama soxna yi. Non, man saa wolof du ma rey. Samb Daouda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jërëjëf. Ismaïla Souane, Ismaïla Fall. Ah, saa wolof de am na lu mu wax, nee na ngeen indi leen café ñu naan, jox leen ndox, jox leen yooyu noonu yi soxna yi di leen defal ñoom. Ah jërëjëf, en tout cas merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Di leen wax ne tey jii à partir de 16h incha Allah, vous aurez ki nga xam mooy Serigne Saliou Guèye, ñu ànd ak moom.